Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seere namul benn bu dul war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, di ñaan borom bi subhanahu wa taala yal ñu bokk jégal ñëpp. Mbokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci moytandiku parparloo, rawatee nag parparloo boo xam ne parparloo bu ñaaw. Ca ku ne xam na jamono fi mu toll, kuréel boo ci dem rek fekk ci ay parti yoo xam ne ñii dañuy ànd, ñii ànd, ñii ànd, ñi ànd wëlbatiku di contre ñen àndalut, ñi wëlbatiku di contre ñee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis, xadis boo xam ne ñi ngi ko jële ci Jubayr ibn Mut'im. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne da ngay woote jëm ci ak parparlu, bokkoo ci ñun. Képp koo xam ne tamit da ngaa gàddu sa jaasi di xeex ngir parparloo, ne na bokkoo ci ñun. Waaye képp koo xam ne da ngaa faatu ca bi ngay faatu ci ak parparloo ci nga faatu, ne na bokkoo ci ñun. Rawahu Abu Dawud. Bu nee nag parparloo, bokk yi, mooy dimbale sa waay wala dimbale benn waay wala saw nit wala sa mbooloo wala askan wi nga bokk wala ñi nga xam ne yéen ñu dañ laa gëm, ñoo xam way dëggal leen wala ñoo xam way ñàkk a dëggal leen, ñoo xam ñu tooñ lan wala ñoo xam dañ leen a tooñ, wala dimbale ashira bi nga nekk muy giir gi nga bokk wala sam réew wala sab dëkk wala kuréel bi nga xam ne yow ci lan lay boole ne ci nga bokk, loo xam ne dafa wuuteeg shariatal islamiya. Ca loolu bokk yi, buñ ko xoolee dañ ko gis mbooloo yi fi am, bu dee ci wàllu gum mën a doon, nga ne tariqa tijaan wala nga ne murit wala nga ne nangam ak nangam ak nangam, kenn ku ci nekk bari na ci ñoo xam ne bu ñuy wax soo déggee seen kàddu da ngay xam ne ñi leen di parparloo. Nga demaat ci yeneen kuréel yi fi am, moo xam ci wàllu maanaam politique la wala nekkul ci wàllu politique, waaye li ci ëpp doole ci wàllu politique la, muy parti politique yi, sooy dégg seeni kàddu da ngay xam ne ñii dañuy parparloo. Ba ci jamonoy tey jii léeg-léeg nga dégg ñu ne président bi defu fi dara, ankay am na lu mu def, am na lu mu def, lam def maanaam ñàkk ànd ak moom wala nga contre ko tax parparloo am foofu. Ba ci suñ daayira yi xew ak suñ fédération yi xew, daayira yi xew ak fédération yi xew, da ci am ñoo xam ne juróom la ñuy doon, ñooy bokk seen xalaat ànd, juróom ñee bokk seen xalaat ànd, juróom ñee bokk seen xalaat ànd, ñoom ñëpp ñu ngi dajale, juróom ñee contre ñee, ñii contre ñee, ñii contre ñee. Yooyu yëpp am na ci mbooloo yi ci jamono ñu toll ci loolu lépp ak parparloo. Ca ko faaru ci parparloo nag sa war a nga jëm. Kon nan bàyyi xel ne yàlla bi mu ñuy sàkk dañu indi ci kaw suuf waaye ngir ñu jaamu ko, waaye indiwuñ ci kaw suuf ngir ñu parparloo. Ba ci biir askan yi, ba ci biir famille yi, biir famille yi da ngay gis sax ay parti da ci am, ay parparloo da ci am, askan yi noonu. Loolu bokk yi, ku ko mën a moytandiku na nga ko moytandiku, day yàq du defar, day yàq du defar. Ba ci mazahib yi, mazhab yi ñu nekk, muy Malik ak Imam Shafi, Abu Hanbal ak nangam, na ku nekk jàpp na yow sa jëmmi bopp sam ngir mii nga sukkandiku, waaye bul ne ngirum jaambur baaxut ko, bu boobaa maandatoo, ndax ñoom defuñu xilaaf, ixtilaaf lañ def ci ay masala lañ wuutee, waaye seen asul yëpp alquranul karim la. Te léeg-léeg nga gis ko fi nag, léeg-léegi nga gis ko fi, léeg-léegi nga gis ko ci biir tariqa yi. Ki jàpp ne tariqa murid dong mooy dara, tariqa tijaan di dara, loolu ak njuumte la. Ca am na wax yoo xam ne bu amee jëm foofu rek ak parparloo daal di am. Gëmal li nga gëm ca bàyyi keneen mu gëm lam gëm. Gëmal li nga gëm ca bàyyi keneen mu gëm lam gëm. Kenn ku ci nekk jàpp nga la nga gëm moo gën la keneen gëm.
Loolu mooy pas-pas. Kenn ku ne jàpp ne la nga gëm moo gën lu keneen mu gëm. Waaye bul gëm li nga gëm mukk, bu doon am murid mukk di na li tijaan bi nekk baaxul, nga doon ab tijaan ba noppi ne li murid bi baaxul, yaa ngay parparloo. Yooyu nag l'islam daf koy dàq, bokk yi. Ca suñ jamono ji dafa ëpp, dafa dajee am. Ni mu amee ci parti politique yi, noonu la amee ci mbooloo yi, ni mu amee ci daayira yi, noonu la amee ci fédération yi. Am na ci ñoo xam ne sañ-sañ la ñuy jaay ci lu nekk moom, moo xam ay njiit lañuy doon wala dañ leen jox ay poste wala ay nangam. Bu ñu waxee lan wax li wax lan bëgg muy esquité rek du am, te du noonu, mbir du noonu. Ca loola bu xasee am ci mbooloo rek, parparloo da ci am. Te parparloo baaxul. Parparloo ci lu mën a doon, cim réew baaxul, ci aw askan baaxul, dégg nga, ci ay bokk baaxul, ci am penc baaxul. Fu mu mën a nekk rek, foo ko seet ci biir secteur bu mu mën a doon, bu ca parparloo amee rek, secteur boobu day yàqu. Te li yàq jamono ji, teqale nit ñu baree bare, parparloo ci la bokk. Ndax koo contre mu contre la, koo contre mu contre la, koo weddi waxam boo léegi boo waxee bu doonte dëgg la, mu ne li nga wax du dëgg ndax yaa weddi sama wax. Koo ne àndaluma ak yow, mu ne yow àndaluma ak yow. Te loolu lépp nag la koy indi mooy wane sa bopp ak sa daraja ak parparloo. Te loolu suñ jamono ji ñuy dund moom, loolu rek a fi am, loolu rek a fi am. Te li ñuy parparloo, bu fekkoon ne day lu dëppoog shariatul islam sax xayrun, waaye li ñuy parparloo boo ko seetee lenn lu ci dëppoog lislam amul. Suñ bakkan dong lay doon, suñ bëgg bakki bakkan dong lay doon, waaye lu ci dëppoog masala lislam sax du bari, lu ci dëppoog masala lislam am du bari. Léegi kon damay wax ne àdduna su amee ay parti, am penc am ay parti, ab daayira am ay parti, ay association am ay parti, la muy yàgg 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 moom ci coow la ñuy dëkk, du ma sax dajee ci benn kàpp. Ndax kenn ku ci nekk la nga nekk da ngay wér ne yow li nga nekk moom a gënal la kenn nekk, ca bu koy waxee du ma ko fekk si. Coow yi ngay dégg ci àdduna bi yëpp, ci réew yeeg Afrique geeg Asie ba Europe yu ci mën a doon, coow yu bari soo ko dee seet juddewul ci lu du ay parparloo. Te boo seetee la ba ca biir xaaj ba dara du ca dëgg. Léegi nag nit ku mën a doon ci kaw suuf, donte yéen juróom ñoo yéen a beru fee ànd, ku ca nekkul ci dëgg nekku ci dëgg. Ku ci tooñ nga ne ko yaa tooñ, ku ci tooñ nga ne ko yaa tooñ. Undur axaaka zaliman aw mazluma. Yonent bi ne dimbale sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee. Ñu ne ko léegi bu tooñee moom, maanaam buñ ko tooñee xam na nu ñu koy dimbalee, mais bu tooñee nag mu ne da nga naan ko yaa tooñ. Yonent bi da nga naan ko yaa tooñ, yaa nekkul ci dëgg. Waaye mu tooñ ba noppi nga naan ko kenn tooñu la, dañ laa def nangam ak nangam, loolu rek moo fi xew. Te loolu nag bu amee ak parparloo day daal di am. Moo tax yonent bi sama nee na na ngeen dimbale ci ak birr ak taqwa, te bu leen biñ dimbalante ci ak bàkkaar ak noonoo. Te li xew jamono li ci ëpp ci ak bàkkaar ak noonoo rek ci la ñuy dimbale. Bokk yi, ak parparloo daganu ñu di ko jëme ci ay ngir, daganu ñu di ko jëmale ci ay jëmm, daganu ñu di ko jëmale ci ay giir. Yàlla borom bi subhanahu wa taala ku ne xam na ne moo bind ñëpp indi leen ci kaw suuf. Inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaa'ila li taarafu, ngir ngeen xamante. Waaye waxul de ngir ngeen parparloo, ngir ngeen rayantey bopp, ngir ngeen wutey kàddu, déedéet, li taarafu la. Nit ki lu mu mën a mel te ragalu yàlla gënu la. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ki gën a ragal ci yàlla ci yéen moo leen gën a tedd. Kon foofu la ñuy xoole mbir, mais duñ xool ci bien yi àdduna yi nga xam ne lu mu bari bari da ngay faatu bàyyi ko fi. Bokk yi, ki nga xam ne sax sam noon la, sam noon la buy parparloo jëm ci moom, bu nekkee ci dëgg ne ko yaa nekk ci dëgg, waaye contre ko ak ñàkk ko si par tax na mu nekk ci dëgg nga ne ko yaa nekkul ci dëgg, bu boobaa yaa ngi parparloo. Ca loolu moo am ci kuréel yi ma doon tudd yëpp, loolu donc moo ci am. Moo tax yonent bi sansam nee na woon waxal dëgg doonte dañoo jël paako teg ko sag doq di la rey. Qulil xaqa wala wudia sikinan yaqtuluka laan, wala aw qulil xaqa walaw kaana murran. Waxal dëgg doonte dafa wex xat. Ku jëkkun jomba wax dëgg nag ci kaw suuf amul, ku ko nangu te dëgg fi am. Waaye nit kun jomba wax dëgg ci kaw suuf amul, ku ko nangu te dégg moo am. Ñu bàyyi ci xel loolu. Salafu saalihiin yi fi jaar yépp daanañ moytandikuloo ne leen dee leen moytandiku, nee na na ngeen moytandiku ñaar ñi. Mooy ki nga xam ne dafa topp bànneexam, nga xam ne bànneexam rek moo ko fitnaal, lu ba kanam laaj mu jox ko ci dara dara baaxu ci.
Nee na na ngeen moytandiku kooku. Keneen ki mooy leen ki àddunaam gumbaal, koo xam ne moom gisul ëllëg, li muy jëf lépp àdduna dong lay doon. La tashtari dunya bi uxra ya fata, man baa nuuran bi duja fa sa yandam. Bari na ci ñoo xam ne nag seen ëllëg moom maanaam sóoraale wuñ ko sax, seen àdduna rek la nekk, lu leen neex def, lu leen neex wax, li ñuy wax sax duñ ci xool Yàlla, li ñuy wax sax duñ ci xool Yàlla. Bu ñuy wax sax doomu aadama bi lañ leen di sóoraale ci la ñuy wax. Nit des koy ruus, waaye bu dëgg jotee da ngay wax dëgg. Yàlla képp moo mat a bàyyi xel ci say kaddu. Yàlla mu ne boole ñaari malaayka yii muy bind. Yàlla moomu nag soo ko bàyyee xel nu nit ki mel ak looy waxa moom, comme da ngay wax la nga xam ne mooy am, mooy am rek. Loolu rek moo ci am. Kon nag nan bàyyi xel ne par parloo moom mooy tasum pénc, par parloo mooy tasum nangam. Man nii laa mel, sa maam nii la mel, maa la gën maam, maa la gën baay, ma taxaw fee ne la maa la gën maam, maa la gën baay, coow rek kay am. Kenn nangut ku la gën, kenn nangut ki li nga nekk mu gën la ka la nekk, kenn nangut tarixa bi nga nekk beneen tarixa gën ko. Kon lu war mooy kenn ku ci nekk nangul sa morom la Yàlla def ca yow. Bu ko defee par la war bañ a am. Mais bépp kuréel boo fa gis mu am ay parti ca biir kuréel ba, kuréel boobu lu mu yàgg-yàgg coow day bari. Moo xam kuréel bu mu mën a doon nag, moo xam ba bépp kuréel bu mën a doon ci kaw suuf laa wax, bàyyi ma nag benn kuréel ci kuréel yi nga xam ne moo ne ci àddina bi, li jëm ci wàllu diine wala li jëm ci wàllu aada, kuréel bu ci parloo am ci coow doom ci lay dëkk. Te gis nañ ko ci kuréel yi diine yi, gis nañ ko ci daayira yi, gis ko ci fédération yi, gis ko ci association, gis ko ci leneen ak leneen. Ñii dañuy ànd ak ñee, ñii ànd ak ñee, coole na guru. Dëgg nag moom dafa neexu. Léegi nag jamono ji moom ku wax dëgg ñu ne dafa def nangam ak nangam ak nangam, waaye kuy faatu rek faatu ci dëgg. Ala kulli xaal moom rek moo am solo. Li ci àdduna bi li ci des yëpp amul solo. Bokk yi, lislaam bi mu ñëwee daa ñëw ngir dajale nit ñu doon benn, waaye ñëwul ngir teqale leen. Moo tax Yonent bi sama nee na jullit yi nin war a mel ci seen soppante ak seen ñi doona war a mel na aw yaram, wenn yaram bu baaraam ma mettee yaram yépp da koy yëg, bu bët wannee ne yépp yëg ko, bu tànk daggee yaram yépp yëg ko. Nee na noonu la julli yi war a mel. Ndax jullit yi ci jamono ji toll ñu mel na noonu. Léegi jullitey toog di xas moroomu jullitam, jullitey toog di yàq deru moroomu jullitam, jullitey toog di tuumaal moroomu jullitam, te man waxee mu ne mu'min la. Ndax kon ay jullit a ngi fi léegi. Jullit boo xam ne yow li nga yéene sa mbokkum jullit lu ñaaw rek la, foo toog dara du baax, li nga koy waxal dara lu ci du ca dëgg. Ndax loolu ay jullit a ngi fi kon? Ndax loolu ay jullit a ngi fi am? Bokk yi, kon ay jullikat a fi bari. Li ma ko waxee woon ci xutba bale wees, ay jullikat a fi bari, waaye julli dëgg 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 bariwu fi. Yonent bi saa sama ne kon julli ji dana war a mel ne wenn yaram, lu métti rek mu yaram yépp jëkk ko. Suñu Borom wax ne bu leen xëccoo, wala tanaasaxu fa tafsalu wa tasaba riihukum. Yàlla nee na bu leen xëccoo, su ngeen ko defee rek da ngeen di ñàkk kàttan, xuwa ci échec ci ngeen jëm. Mbooloo mu war a ànd ba noppi di xëccoo, ci échec ci leen jëm. Léeg-léeg rek nga gis mbooloo mi xumb lool, moo xam daayira bi la, moo xam jàkka ji la, moo xam bu mbooloo mu mën a doon, ña fa dajee ñëpp ña nga toog ca biir mbooloo ma, waaye seeni xol àndul. Suñu Borom a ko wax de, taxsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta, taxsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ne léeg-léeg gis mbooloo ñëpp toog, mbooloo ma taaru lool, fekk xol yëpp a féewaloo. Yàlla ko wax ci Alxuraan. Kon nag lislaam ba bi mu dikkee, li mu indi mooy liy fexe boole ay xol ak liy fexe ñëpp doon benn. Mooy hadafu lislaam, mooy tedd ngay lislaam, mooy li lislaam bëgg. Kon lislaam bëggut ak teqalikoo, bëggut ak beru, ak gënlante bëggu ko. Ak gënlante mi nga am rek ci ragal Yàlla, ak gëmlante mi nga am ci ragal Yàlla. Loolu Sëñ Tuubaa waxoon ci naxju bi, nee na ku dikk naan la nii laa mel, maay doomu diw, maay doomu diw, mooy nee na ko yu faaqiruna bi fattiini wal maa, ndox ak suuf dong nga, koo mën doon ndox ak suuf nga, abum aadama umum hawa. Kon nag mbokk yi, nan delloosiwaat suñu xel ci xam ne li yàq jamono ji ñu toll, yàqu askan, yàqu giir, yàqu lu maa doon, mooy ak parparloo, ak parparloo. Kuréel bee ànd, kuréel bii ànd, kuréel bii ànd, te ñoom ñëpp ñoo bokk fu ñu jëm, kenn ku ci nekk di xas sa morom, toog di weddante sa morom. Loolu moo xew jamono. Kon yooyu xew jamono war nañoo fexe ba mu dañ, rawatina nag ci biiru famille, rawatina ñu ci biiru famille, ñu bokk ndey wala ñu bokk baay wala ñu bokk maam wala lu mel noonu. Lu ca man bu ca loola duggee rek problème day am ci duñ mën a ànd mu ko ci kaw suuf. Te loolu lislaam bëgg ko, te loolu lislaam bëgg ko. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp. Noo ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala Lii dal ci marché Ocass, dal ci ay mbokki taalibe, mbokki jullit, daa na leen Yàlla woyofal seen kaw ca wutal leen la leen. Yàlla nag moom ab jullit lay nattu. Su borom wax na ci Alquran, daana leen nattu ci xawf, nattu leen ci juux muy xiif, nattu leen ci wàññiku alal, nattu leen ci ay bakkan, nattu leen ci ak meññet. Waaye nag su boobaa, wa basri sabirin alladina ida asaabahum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nan xam ne kon Yàllaa leen joxal alal ji, Yàlla mi ñu leen joxoon alal ji mooy jekk-jekk am lu sabab lu taal alal ja. Nan muñ, nan ko muñee Yàlla ca yaakaaraat Yàlla. Loolu rek moo ci am, nan muñ te yaakaar ak Yàlla, ca xam ne Yàlla borom subhanahu wa ta'ala nopp na ci kum mën a doon. Moo gënoon mbooleem la fa nekk ci alal, ñàkk moom bakkan yëpp daal di wàcc. Ñàkk alal ja nag, mën ngaa wuti wat alal ja, yoon wa nga doon jaar ba am ko, Yàlla mën na la ko yombal nga am ko. Kon ñi ngi ñaan suñu borom defal leen loolu, te Yàlla may leen xolu muñ, te ñu xam ne su Yàlla julli lay nattu, julli nattu yooyu leen Yàlla teg nag, kenn ku ci nekk nga gëm sa xol nekk lu mu métti métti rek. Bari na ci méttiwaay nga mooy am na ci ñoo xam ne alali jaambur la ñu doon commerce, am na ñoo xam ne marché danoo leboon, ña nga xam ne ñoom lañ leboon nan doxal compréhension seen bopp, ca xam ne ñii kat danoo ne ci ay jafe-jafe, bañ leen a taxaw nu leen mën a fayee, ñu fayee loolu, ñu fayee leen loolu. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى على النبي العظيم. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، امين.